Focus. 2024.
Sénégalais yi, yéen ñi dëkk ci réew mi te bëgg réew mi, boyo boo ngeen jóg nu xeex pour sunu réew. Sunu réew mënuñu seetaan benn groupe ñëw di jaay suuf si ba mu jeex takk, te ñoom duñu doyal mukk. Bu Ndakaaru jeexeet, ñu génn jaayi feneen fa jeexagul. Ñun ñii nag noo war a am fulla, ndax kat bu ñuy gasu bàmmeel ni la ci lañ lay suul. Dëgg dëgg man balaa bàmmeel baa yegg day fekk nga rey ma ba noppi. Xam nga ñun sunu maam yi dafa am nu ñu daan fale nit, dafa am it ñun daan jiitale nit. Dañu daan seet kan mooy ndeyam, ñu gëstu weenam ba mu set wecc, ñu ni geño gu mu bokk, ñu gëstu ba mu set wecc, ñu ni kii boo ko dénkee dina am ay jomb jomb. Waaye nag seetatuñu dara léegi. Dëgg-dëgg ku leen neex jël. Te dama yaakaar ni bu ñu la nomee sax ministre wala directeur, waroo nelaw. Li war a nekk ci sa xel mooy fardeau boobu dafa diis, kay liggéeyal sa réew. Waaye am na ñoo xam dañ naan nag ubbil nañ ma buntu daa di jekk. Xam nga wolof yu njoblang yi sax dañ naan nguur lekk ak naan folliku day bette. Li wér te wóor daal moo di am réew kenn mënu ko defar te bëggoo ko. Ce n'est pas possible. Et puis mënoo ko defar te doos gor, mënoo ko defit ci parce que bëgge du mat ngor mat, bëgge du mat ngor mat. Loolu la Fatma waxoon ba mu ne ma bu mu maawoo ngoone laa bëgg. Ñu ni ko lu tax nga bëgg ko? Mu ne parce que nee na bëgge du mat ngor mat. Ay waa ji gaañi, ni ngeen di jaayee sun suuf si, ni ngeen di jaayee réew mi, ay waay xanaa seen yaram war na daw sax. Nag ngay fekkee terrain bu nekk ca boor géej, nga xam ni danga ba pare ngeen di ko jaayante ay 400. Bu kooku bu paree dem jaayee 1 million le mètre carré, nga dugal ci sa biir di ci dundal sa njaboot. Bu paree bu ëllëgee nga jur ay caga rek ak i agresseur. Ñooñu képp nga mën a jur ay woyu riba kuñ ci suuxat ba nga màgg, mënoo tekki dara, mënoo baax. Ñu ngi fi gis ñu tekki ñëpp, seen baay dafa yoroon alal ju lew ñu cay dund. Mais sa baay réew mi la jël deretam di pikir ko, manque ko, di ko xonteeg njabootam. Yow mën ngaa jur sax ñoo xam ne ëllëg mën nañoo supp ko ay dëmm, parce que yenn yi ak dëmm la. Dëmm du dara lu dul lekk lu ñëpp moom, dereti nit ñi nga ni ko fuuf, di jaay sunu suuf, di ko lekk, di séddoo. Ñenn ñi poste bu ñu am fu ñu jaar lekk nañu la fa newoon. Léeg-léeg nga gis ku lekk ba noppi sax taxaw ci rajo yi di wax naan man damaa am valeur. Ban valeur nga am? Yow nga bokk ci sàcc si ba jekk ci bëgg noo gëm loo ni tu es un vrai nangam nangam. C'est quoi ça? Faut qu'on se dise la vérité. Senghor fi la bawoon sunu suuf, Abdou Diouf fi la bawoon sunu suuf. Suuf si ñu ngi ko tàmbalee saax saaxee depuis l'an 2000. Loolu Sénégal yépp gis nañu ko. Foo daan gis réserve bu suuf amoon dem na. Àllub mbaaw bi am na kilifa gu ma woo barki démb ni ma suñu moytuwul ñii seen xiif gii nu xiif suuf buñ ko arrêté wul léegi dootoo gis àllub mbaaw. Géej amatut, foo toog sax féexlu amatut. Te loolu dara defu ko lu dul ay nit yoo xam ni dama jàpp ni am na lu leen manqué seen diggante ak seen borom, am na lu leen manqué seen diggante ak réew mi. Parce que Sénégal ngay gis benn waay ngeen bokk dëkk ci koñ, muy luye ngay luye, léeg-léeg ñu coupé sax courant, mu dugg ci système 2 ans 3 ans mu tabaxub immeuble. Ay waay gars yi, bu ngeen xamoon milliard ni mu toll, liggéey ko yombut. Waaye xëy xëy doonu milliardaire, Sénégal rek la bari, Sénégal képp la bari. Xam nga ñooñu ay sàcc lañu yu feeñ. Man am na ñoo xam ne sax dama yaakaar ni dañoo war di am kersa. Dëkk ak say doom ak sa jabar, yoroo dara, ba mu yàgg rek nga xëy ci benn at nga tabax këru 150 millions. Man yéene naa Sénégal yépp ku ne am kër, waaye teg ko ci yoon. Bu dee kër gi jaay suufu Sénégal moo la koy may. Dëgg-dëgg loolu c'est grave. Xam nga man bañuma benn sénégalais boo xam ni entrepreneur la. Nit ñi ñépp a bëgg ab kër, te kuy fayu weer yu yenn yi sa salaire matul 200 000, fo doo am kër mukk ci àdduna boo bëggee dépendre ci salaire boobu. Waaye am na benn promoteur bu mën a jël ay terrain, ay hectares, état bi jàppale ko, mu viabiliser ko, def ko ay terrain, jaay ko. Nga xam ni boo fa dëkkee sax mën nañ la ni 25 ans nga koy fay, weer wu dee 50 000. Bu dee li ngay fayu koy wax dëgg yàlla ay miettes la, mu ngay jéem a joxe 50 000 rek ba kër gay mat nga am kër. Mais léegi da ngay gis benn promoteur bu nu jox sax ay terrain yooyu pour mu tabax ko ay kër, mu defar terrain. Te léeg-léeg sax nga gis ku ñu may ay terrain mu ni dafiy defar usine.
Entreprise la fa bëgg a ubbi pour jël ay employé, wax a wax bañ jox ko ko, mu defar ay kër jaay. Koo jox mu jaay. Géej gi jaay nañ ko ba mu kii. Te sun réew mi dëgg-dëgg am na ñooñ buñ ko yoroon kenn du nu yab. Kenn du fi am kayitu juddu ba fi am nationalité sénégalaise. May wax ñu jaay la terrain te article 64 tere ko. Mais pourquoi man bu ma moomoon réew mi, waatal naa la ci Yàlla, ku fi nekk di étranger da ngay jënd carte séjour mbaa nga àl ma dëkk bi. Carte de séjour, loi yii ni wax naan CEDEAO, ñun ànduñu, Afrique bëgguñoo ànd. Man li am na lu tubaab yi wax ni l'État n'a pas d'amis, il n'a que des intérêts. Je crois à ça. Man samay intérêt, bu ma moomoon réew mi, bépp étranger bu fi nekk di nga dagg carte de séjour. Pour lan doo ko dagg? Mauritanie gii dañuy dagg carte séjour, mais Sénégal da ngay dugg, boo duggee sax kenn dootu la contrôler. Ba pare da nga retourner di nu saaga naan golo gu fi ñëw mën naa am kër boo amee xaalis. Ça veut dire que dañu yàpp léegi. Waaye ñi nu yàpp xam nañu leen, ñi nu wër. Mais boo dëngee nag ñëpp yàpp la, boo dëngee rek ñu yàpp la. Lii lépp dëng ko indi, waaye boo jubee kenn.